Kon lan la war a jiital ba ñu dal?
Non, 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 yooyu du dara, yooyu du dara. Ay présidence boo xam ne yow 5 ans nga, 5 ans, benn at bi dem na, te li nga passé ci sa dund bi yëpp mosoo koy doon, te 5 at la leen léegi mu jeex.
Allahu akbar.
Bu jeexee da nga koy perte, keneen ñëw. Ana yi fi nekkoon?
Subhanallah, ayna hum?
Xam nga Yàlla ngi tudd yonent bi, tuddal nañu Samuda.
Oui.
Tuddal nañu Aad.
Aad.
Tuddal nañu Firawna.
Firawna.
Ñooñu anuñu, te ñooñu pouvoir bi ñu yore woon, imam, amul maanaam allati lam yuxlaq misluha fil biladi, dégg nga Alquran.
Kenn melu ni ñoom.
Kenn melu ni ñoom ci àdduna bi.
Yàlla ko de.
Yàlla ko wax ngir seen doole. Tey bu ñu leen liiruloon ci Alquran, imam, kenn dootu leen gis. Place bi ñu nekkoon ñu ngi koy tuddee Rubuul Xaali, mu ngi ci diggante Arabie Saoudite ak Yaman.
Ndeysaan.
Amatul bâtiment, amatul dara, ay xeer nga fay gis rek, ay mandarga yoo xam ne kenn xamul lu muy dem.
Quelques traces.
Waaw, quelques traces nga fay gis.
Maam, est-ce que kon dañ ciy déggee kon bu la Yàlla joxee pouvoir, li nga war a, da nga war a humble.
Waaw. Da nga war a humble, modeste.
Parce que waa Aad ak waa Samud ak waa xaw
Oui. Dem nañu, nekkatuñ fi. Lenn rek lañ fi mënoon a bàyyi mooy tur wu rafet.
Le nom.
Te ñii seen tur rafet tut ndax Yàlla.
Ah, mooy palmarès.
Ah, allazina taxaw fil biladi la ci Yàlla teg.
Seen palmarès mooy loolu.
Seen palmarès mooy yàq la ñu nekkee ci kaw suuf.
Seen note baaxul woon.
Déedéet.
Ah.
Ni sere woon seen i port Waaw.
Maanaam même boo fi jaaree, histoire romb la.
Waaw.
Mais na rafet.
Sa histoire da nga koy marqué, da nga koy bind, da ngay teg sa empreinte.
Marquer l'histoire.
Ñu bind ko, xale yi di ko jàng. Ne nga nekk modèle, nekk royukaay, école yi di la jàngale. Xool Cheikh Anta Diop.
Ndeysaan, allahu akbar.
Tuddee nañ ko université.
Oui.
Est-ce que am na lu ñaaw?
Déedéet.
Ah, man de xaw ma, man de gisuma.
Ndeysaan.
Est-ce que def na lu ñaaw ci réew mi?
Moom dafa nekkoon sëriñ.
Merci.
Nekk écrivain.
Nekk boroom xam-xam.
Nekk scientifique.
Ba pare nekk scientifique.
Oui.
Bañ tuddee ko suñ université bu mag bii. Képp kuy leader nag da nga war a roy ci Cheikh Anta Diop.
Ba boo génnee àdduna ñu tuddee université.
Ñu tuddee la université.
Ndeysaan.
Mais yenn jëf yi kenn du ko fi def ñu lay tuddee dara, imam.
Kon mënoo nekk saagakat ëllëgee.
Déedéet, duñ la tuddee dara.
Kon war nga sóor loolu.
Génération bii duñ la ko tuddee mukk.
Xam nañ la.
Xam nañ la. Kon royukaay la ñuy tuddee.
Ah, un leader.
Iba Der Thiam dafa am benn année.
Ndeysaan, moom tuddee na ko université d'ailleurs.
Waaw.
Ku baax.
École yëpp moo leen ngénte waat.
Ndeysaan.
École Sénégal yëpp moo leen ngénte waat.
Oui.
Waaw.
Faidherbe moo nga tuddee Cheikh Omar Fouti.
Waaw.
Oui.
Jël suñ kilifa yu baax yi tuddee leen école yi, dindi turu tubaab yi.
Cheikh Omar Fouti moo doon Faidherbe ba.
Merci. Voilà.
Oui.
Faidherbe.
Saint-Louis, oui.
Waaw.
Te oui.
Lycée El Hadj Abdoulaye Niass.
Oui.
Boo demee Kaolack.
Oui.
Lycée Malick Sy.
Oui.
Yëpp Iba Der Thiam la.
Ndeysaan. Ah, moo créé loolu.
Yàlla na moom bokk.
Ak a bëggoon diine nag.
Moo nekkoon ministre de l'éducation nationale, yàlla na ko Yàlla fay ci liggéeyam boobu.
Oui, marqué na empreinte am.
Marqué na empreinte am.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon l'empreinte, c'est important.
Oui, c'est important, yaa imam.
Ok, imam.
Moo tax nit da nga war a dox ci sa empreinte.
Amadou Makhtar Mbow d'ailleurs.
Amadou Makhtar Mbow.
Tuddee université.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ndeysaan.
Kooku ba muy jiite UNESCO.
Oui.
Xale bu ndaw lañu.
Allahu akbar.
Ñu doon dégg turam.
Mais moom bokk na ci ñi raar ñi nga xamante dañu tudd université.
Oui.
Fekk ñuy dund.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, bu barki démb la gaañu, yàggul.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga loolu c'est important. Kon yooyu képp kuy leader ci loolu nga war a dox, imam.
Mooy les traces.
Mooy les traces.
Le palmarès.
Kon wa Firawna dil awtaadi lazina taxaw fil biladi fa aktharu fiha al fasada, dégg ko.
Al fasad mooy lan?
Seen yu bon la Yàlla tudd, niñ fi nekkee woon baaxut, ni ñu doon seeree baaxut.
Ñoom taxaw waa al fasad.
Yàq rek, yàq rek, rey rek, toj rek, lu bon rek. Dañ utiliser seen pouvoir.
Maanaam le mal.
Di ko toroxale nit ñi.
Ah, di ko mbugale nit ñi.
Waaw.
Ah, leur pouvoir, c'était pour massacrer le peuple.
Non, pouvoir pour yërmande la, mais pouvoir du pour massacrer sa population.
Firawna la meloon.
Firawna noonu la meloon.
Yuzabbihuna abnaahum.
Waaye wa yastahyi nisaahum. Ku soxor la woon. Dafa amoon nag ñaari conseil. Kenn ki moo koy conseiller ci wàllu économique, kenn ki non, loolu Moussa la. Moussa moo yoroon Haman ak Qaruna.
Oui.
Haroun mooy conseil politique, Qaruna mooy conseil finance, moo yoroon finance bi. Moo yoroon borom xaalis bi. Mais nag duñ ko digal lu baax.
Allahu akbar.
Haman ci wàllu politique, ah.
Oui.
Lu ne def loolu ko Firawna.
Haman.
Waaw.
Mooy borom nel ba.
Mooy borom nel ba, mooy conseil politique.
Ak doyoon war.
Waaw, moo doon conseil politique bu Firawna.
Oui.
Qaruna moo doon conseil économique bu Firawna. Ñaar ñoo ko daroon te baaxul.
Haman, Qarun.
Waaw, Haman, Qarun. Te kenn baaxu ci.
Kon nekk imam, yaa ngi doon wax conseiller, mais conseil mën na la sànq aussi.
Déet, ñooñu Firawna ay conseil am ñoo ko sànq.